Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci yenn benn nu ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tudd, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Indi leen koo xam nag gëj ngeen ko gis, du ngeen doyal ci moom, ndax moom ci ñu yàgg ña la, du léegi, te mësul wàcc deuxième division, mësul wàcc troisième division. Ndax lan? Day wax lu man, def lu man, tëdd nelaw, jëlul xaalisu kenn, bañ laa defal li la war, téyul bagaasu kenn, bloquéwul kenn, maanaam bañ na ko bu biir këram la dëkk ak njabootam, teg ko ci yoon, nga xam ne que mbir mu barkeel la yor. Kooko di kañ? Docteur Maodo Ndao mi nga xam ne que miine na Thiès ba mu dëgër, mu teel boppam, doon na nekk Fass Mbao, doon nekk fu ne, mais yooyu yëpp bi mu naree metti, mu xam ne que Thiès mooy base ba, te munul xëy Ndakaaru, nit ñi di ko xaar Thiès, mu dem Thiès, nit ñi nekk Ndakaaru, mujj mu ne nag kon li mu yor daal, comme xam na lu barkeel la te ren baa nga Thiès, kon fekk leen ko Thiès. Docteur Maodo Ndao nag Thiès lay nekk, mais bii tamit am na feneen fu mu miine ji ba mu dëgër, mu teel boppam foofu di kan? Réew Mauritanie. Ku fa dugg di seetub sëriñ rek, moom ngay seet. Kooko di kan? Ak fajkat akum ñaankat ci domaine bii, docteur Maodo Ndao, produit yi moo koy déplacé wu di ko yóbbi Mauritanie bu baax a baax. Docteur Maodo Ndao, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te du doyal ci yow?
Jërëjëf Cheikh, ñi nga am contentement ci invitation bi.
Jërëjëf.
Di la sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, di gis vraiment jàppale bi. Donc Yàlla boole ñu bu yàgg yàgg yàgg. Te ngay am ku am kóllëre nag vraiment, téye ñu, téye ñu dëgg-dëgg téye. Loolu dañ la koy sant Yàlla. Jàpp si liggéey bi bu baax. Donc ñi ngi la siy ñaanal Yàlla bu baax. Yàlla yokk sa jàmm, sa wér, sa wërsëg, sa barke, sa tur, sa sutura. Bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin.
Di nuyu donc kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di nuyu, di la nuyu, di nuyu mboolem technicien yi nga xam ne ñoo lay jàppale si liggéey bi. Alhamdulilah.
Sëñ Babacar Sy Mansour.
Wallaay, di nuyu suñu mag, suñu sëriñ, sëñ Mbay Si ma, sëñ Babacar Sy Mansour. Donc di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, amiin.
Di nuyu sama jigéen soxna Ayda Si, di nuyu sama jigéen soxna May Murtala. Ñoom it ñuy ñaar ñoo xam ni wax dëgg Yàlla yàgg na lool ñu jàpp ci liggéey bi la ñu. Macha Allah.
Macha Allah. Nuyu nañ tamit sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ak bépp kilifa diine ak képp ku bëgg lu baax a baax a baax. Am na koo xam maa ngi koy tudd léegi nag, koo xam ne que doomu sëñ Abdou Aziz la. Léegi nii rek bopp baa ngi ñëw, sama mère bu baax bi nekk ci Sacré Cœur, maa ngi ñëw tudd si tur bi comme.
Soxna Faat Si.
Soxna Faat Si da baax.
Sama jigéen la aussi, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Sax dëgg Yàlla.
Wallaay, toujours souvent day ñëw di jënd si suñ produit daal.
Moom kay.
Moom wax dëgg Yàlla.
Cak Modou Diallo.
Wallaay, wallaay.
Moo koy yóbbu lu bari.
Donc Comme li may faral di wax rek.
mais ku baax sax.
Xam nga fuy ñuy wecc ko produit docteur Maodo Ndao, ñu ni kër sëñ Mbaye Sy Mansour, presque am na fa 20 at.
Waaw, 20 at, waaw.
Fu ñu koy wecc ko, ñu ni kër sëñ Abdou Hakim, sama jigéen soxna May Mourtala yor ko. Damay wax ni produit bu doon caaxaan du nekk si ñaari barab yooyu.
Billaay.
Ñett bi ko ñetteel mooy kër sëñ Sambay ca Louga.
Kër sëñ Sambay ca Louga.
Donc bu doon caaxaan tamit du fa nekk.
Du fa nekk.
Di nuyu sama jigéen Soda Thiam ak sama jarbaat soxna Boussa Mbay mi nga xam ni sëñ Sam moo ko jur aussi également, maa ngi koy nuyu.
Macha Allah.
Di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp.
Macha Allah, gërëm nañ, kontaan nañ bu baax sëñ Sambay boobu nga tudd moom. Dañuy ñaanal njabootam, Yàlla defal leen sutura ak xewal, parce que sëñ Sambay lim liggéey ci diine, ñëpp teg nañ ci bët. Du mas a deñ. Ndax Pastef gi nga xam ne am nañ ko, kon Yàlla na Yàlla aar njabootam. Ku mel ne sëñ Soy bu Mbàkke tamit, ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, lim liggéey. Xoratul ay ni beeg lim liggéey ci diine mi ngi fiy des. Sëñ Amadou Rafaay Mbàkke, moom sëñ Fàllu tam mi ngi liggéey ci diine ji lu am solo. Oustaz Adi Ñas mi ngi liggéey ci diine ji lu am solo. Sëñ Mamor Mbàkke xam sa diine, dafa am ñoo xam ne que ba ilaa mi diine bu réew mi doon soppeeku, ñoom da ngay gis que ne seen dara du soppeeku, ndax dañ koy teg ay référence la, référence lay doon. Moo tax tamit sëñ Abdou Samad Mbàkke son bi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lu loolu te ànd ko wér. Nga xam ne luy dooleel Tektal TV lu ci bari sax, xalaat bi dañu koy jox. Yéene bi daal xam nañ ko bu baax a baax. Ñun liñ bëgg mooy defar ak ku bëgg a defar lu baax. Kon Yàlla na Yàlla dolli sàmm ak aar bu baax a baax. Sëñ Maodo Ndao.
Oui.
Comme li nga wax nii, produit yi fi mu dugg, mooy la client boo waxoon rek. Mu ne Cheikh bi mu ubbee boutique am bi, gis produit yi fa nekk. Mu bee dem ci rek, mu xalaat ne ah, identité bii Cheikh yor daal Lu mu jël ba def ko, ubbi ko, teg ko foofu, am na fu mu ko teg.
Wallaay wallaay.
Léegi nag dëgg googu moo nu dimbali. Ñaata at ba léegi.
Wallaay wallaay.
Say mbir di dem. Maanaam koo ko jox rek, bu la santul gërëm la, jàppal ne doo dégg lu la metti ci moom.
Wallaay wallaay.
Kon liggéey bu jaar yoon rek moo am solo bu baax.
Wallaay.
Léegi nag sëñ Maodo, docteur Maodo Ndao, ki ko soxla da ngay bind, bindal numéro bu baax a baax pour mu bañ la rëcci. Docteur Maodo Ndao, da ngay def 77 713 41 03, 77 713 41 03. Léeg-léeg nag mën nga koy woo appel normal li mu jafee jot, léeg-léeg day faral di nekk Mauritanie. Nga comprendre loolu. Ba mu bañ a jël di yóbbu sa crédit wala muy méttee ak moom yooyu, boobaa da nga koy woo ci bii 44 88 18 03, numéro Mauritanie la. Boo defee indicatif ba pare, ah, 40 44 44, ñaari 4, 88 18 03. Docteur Maodo Ndao ci Mauritanie. Mauritanie moom boo fa demee, fan nga fay nekk?
Ñi ngi Socogim Ka si garage Kayedi. Donc foofu moom kër Soxna Mami Ndiaye. Donc ñoo ngi foofu rek, ku woote si numéro bi nga joxe noonu rek, incha Allah daf ñuy daal di mën a gis. Incha Allah Cheikh. Donc fas nañ yéene, incha Allah rabbi, su àndee dogalu suñu borom, mois de septembre bi ñu dem jàppale suñu mbokk Mauritanie yi, parce que xam nga foofu 2015 ba 2018. Donc doon nañ fa def ay consultation ba Nouadhibou. Ba suñ produit waa Zouérate dañ ko doon jël, macha Allah, gis si seen bopp. Ba temps yi rek boo gisee sax ma relancé waat Mauritanie, dafa am benn jigéen, vraiment sama xol, sama yaram dafa daw daal. Dafa am benn jigéen bu nekk Nouakchott. Hémorroïde sonal ko ba nga xam ni nee na dugg na fu ne. Vraiment amu si solution te sonn na lool. Mu ma doon wax ni te amul ay moyens pour ñëw Sénégal. Te amul ku ko jëndal produit. Te tamit gisuñu kuñ koy mën a yónnee garab yi. Ma ni daal man naa relancer waat consultation Mauritanie yi, Nouakchott yi, incha Allah rabbi, pour gën si mën a taxawu askan wi daal. Parce que ñoom xam nga seen feebar loolu dafa bokk ci hémorroïde moom dafa bëri.
Dafa bëri.
Dafa bëri parce que seen li ñuy dundee daal, parce que pat bi Ma ngoog, fu ñu ko fekk toxal ko si kàttanu Yàlla.
fekk hémorroïde rek toxal ko. Macha Allah.
Pat beeg constipation chronique beeg yooyu yëpp, xam nga, ak ndox siti bi nga xam ne dañ siy ñëw léegi.
Yëpp dama ci.
Yooyu donc.
Léegi yow bu dee Thiès la nag, fan ngay nekk ci?
Waaw, ñu ngi HLM route de Dakar.
HLM
en face bureau des HLM. Donc foofu dañ fay nekk tous les jours sauf le mercredi et le vendredi.
Mercredi, vendredi ci mooy repos.
lañ doon liggéey. Donc Waaw, mooy repos bi. Donc suñu wàllu jaamu Yàlla ak suñu yenn déplacement yi. Donc mais ak préparation garab yi tamit. Dañ koy consacré si jour yooyu daal, incha Allah.
Jërëjëf docteur Maodo Ndao. Est-ce que mën nañ xamaat tamit li indi baatu docteur Maodo Ndao ci résumé, ci tënk sa jaar-jaar, nga résumé lu ñu ko rek ak barke beeg yooyu?
Waa Cheikh, njëlbeenu faj bi de, def naa yow sax bu ma la bàyyoon nga nettali ko.
Mais comme waaw.
Mais nag comme yaa ma ko laaj rek, Dinaa ko résumé rek.
Waaw, résumé.
Donc docteur Maodo Ndao doomu nitu Yàlla bu mag la, Sëriñ Fadilu Ndaw bi ne woon Thiès, quartier Randoulène. Nitu Yàlla boobu nga xam ni kenn dootu ko laajte fii ci Sénégal ak li ko wër. Muy mu xaddam si kër maam Cheikh Seydi Hadj Malick, mais nag di wëllëre ci këru diine yëpp. Li koy misaal rek, bi mu jeexalee ñàngam, seen sëriñ bokkoon na si ñeenti taalibe yi seen sëriñ yónni woon si maam borom Touba, ñu waroon fa yóbbu ay téere yu seen sëriñ bindoon.
Bint.
Ñaari taalibe yu mag ya ni doxu 6 fan de sëriñ duñ ko def si jamonoy maam borom Touba, nga xam ni lépp luy lore mi ngi ci àll bi. Sama waajur moo volontaire moom dem.
Tam boobu ay ñoom gaynde.
Lépp a ngi ci àll bi. Mu dox ko 6 fan, Yàlla musal ko, mu yegg si maam borom Touba. Bi mu yeggee yëglu, ñu wax maam borom Touba ni ko de am na ndongo lu jógee tàkko ba saab, ñu koy wax sëriñ Fadilu Ndaw. Mu ni dugal leen ko ca néeg bale. Dugal leen ko ca néeg bale un mois 15 jours, maam borom Touba woowu ko, mais góor gi toog fi mu toog rek. Ñu siy jàngee patience bi mag ñi amoon daal.
Ak dal.
Ak dal. Bu doon ñun ba tey, xam nga, xaddi nañ, mais mu toog fi mu toog rek. Nee na lim fa toog yëpp si un mois 15 jours bi, mi ngi rocceeku di duyal maam borom Touba satala gi muy jàppe, di ko sàkkoo barke. Te booba 30 ans rek la am. Nee na lim fa toog yëpp, maam borom Touba waxtu timis ak gée ak fajar yëpp mi ngi doon jullee ina anzalna fi laylatul qadr ak li ilaa fi Quraysh. Maam borom Touba tamit mi ngi wax naan ndong loolu de ñu ni gan la fi, alxuraan ji muy yëkkati set na, neex na te leer na. Mu koy wax te recevoir agul góor gi. Ba bis ñëw mu woolu ko. Bi mu ko wooloo mu ñëw, mu ni ko mu jàngaloo ko alxuraan. Fu mu ko tibb rek góor gi dem.
Mu ni ko Fadilu, mu ni ko Mbàkke.
Bëgg alxuraan.
Wallaay, mu ni ko Fadilu, mu ni ko Mbàkke, Fadilu, mu ni ko Mbàkke, Fadilu, mu ni ko Mbàkke. Sama baaba nee na ñetti yoon la ko mu génne benn kaamil boo xam ne maam borom Tuubaa moo ko bind. Kaamil bi toll na nii ci rëyaay, nekk ci mbaru der, calligraphie bu rafet. Mu ni ko yelloo nga ak téere bi. Léegi nag góor gi nekk wëllëre si njabootu maam borom Tuubaa yëpp. Ndax moom si jamonoon mag ñi buñ mën saan am lu ni tëcc ci wàllu ñaan, dañ naan nañ ko wax sëriñ Fadilu Ndaw.
Te su turandoo sama sëriñ bi la sax.
Ma ngoog, wallaay. Sëñ Fàllu moomu da daan jëflanteeg sama waaju. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma da daan jëflanteeg suñu waaju. Sëñ Basiru Mbacke da daan jëflanteeg suñu waaju. Sëñ Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy taawu maam borom Touba tamit, bu musaan ñëw Touba Thiès, dafay woolu góor gi ñuy tëju nekk si seen wàllu yàlla. Mais mu xaddam la woon si kër maam Cheikh Seydi Hadj Malick, doon taalibe sëñ xarit sëñ Mansour si bal xaw mi. Sëñ Mansour doon na wax ni radiyallahu taala anhu, buy ñaan lu si yàlla, sëriñ Fadilu Ndaw doy na ko. Moom it lu bëri ci wàllu yàllaam, ci wàllu yàlla, wàllu ñaan, da nga daan confier suñu waajur. Ñu nekkoon ay xarit lool lool lool. Wallaay wallaay. Donc ma ngoog.
kon daal jël nga ci Jikko yeeg
léegi nag barke góor gi daal moo wàcc si ñun. Ñun ñu nekkoon doomam bu ndaw. Fa tabaarakallaa, mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna ak yàlla nattuma si ay abcès à répétition, feebar boo xam ne fu ne faju naa fa.
Ah, mooy sa nit yu xeboon yooyu quoi.
Non, taab ay taab. Ba si bii nii bi may def bag la si sa ay si jamonoom en 91 boobu baaxul ndax lii. Waaw, ma sonn, fu ne faju naa fa, àndoon ak ay yaram bu doon xasen di fet fete, ndox sangu la daan bañ.
Sangu.
Man sangu problème la woon si man. Su ma mësaan lool, su ma mësaan laal ndaxoog saabu, 24 heures après damay am problème.
Parce que mandaw ak Baye Mass dimanche leen sangu, defe naa xuma dimanche la am.
Ma nga boobu nag man moom chaque jour dama daan sangu, mais nag si jafe-jafe laa daan nekk, waaw.
Sangu fit.
Ba benn jour, entreprise ma nekkoon ñu affecté ma Fuuta. Ma dem foofu, gaay sama gars yi ni ma daal am na commandant colonel boo xam ne fii si wàllu faj kenn mënu ko fi, bu la consulter bind la ordonnance di nga wër. Ma dem, mu defal ma analyse, consultation yooyu yëpp, bind ordonnance, feebar bi gën a yokk.
Gën a yokk.
Benn jour daal laa toog rek yor yor, comme dama bokk ci famille diine, famille boo xam ni diine rek moo leen ñor. Ma toog di julli, di waajal sama ñaari raaka yor yor. Fi ma toog di jàpp rek, may def ay méditation, parce que dama demoon ba feebar bi traumatisme.
Ba ngay waaj départ quoi.
Wallaay, ma naan mais ma naan may waxtaan ak yàlla nag jour boobu. Naan ko xanaa suñ borom yow doo docteur, xanaa yow daal mënoo maa teqale feebar bii ma jaaxal, xanaa yow mënoo fekk jàngoro nga saafara ko te doo def benn traitement, doo def benn examen. Am lu ma wuyu man sama biir ni ma yàlla mën na la ëpp lool. Ma pare sama ñaari ràkk, dem def dem, ma pare sama njàpp rek def ñaari ràkk, sëlmal, tàllal yàlla sama loxo. Jour boobu maa ngi sol benn pantalon ak t-shirt bu weex, takk ceinture, maa ngi koy fàttaliku Wallaay.
ñaar yëpp weex. Ceinture bi noir wala.
Cheikh, bàyyil tooñ. Gis nga, mais bi ma tàllal sama loxo di ñaan, ma ta yëkkat sama loxo rek ni suñ borom maa ngi ñëw consultation si yow. Bi ma sëlmalee, yow miy dimbali docteur, yow miy docteur kullu docteur, yow miy fekk jàngoro nga saafara ko te doo def benn traitement, doo def benn examen, yow mi nga xam ne si sa coobare la jaam di tawat, si sa coobare la jaam di wér, amul kenn ku ma mën a saafara ku dul yow. Keroog damaa ñaan bay jooy, sama mbubb mi tooy xepp. Billaahi wallaahi taalaahi. Ma pare nekk samay activité ba heure sangu, ma dugg ci, xam nga Fuuta ay taaroo de la ñuy am quoi, da ngay ubbi néeg bi noonu rek, voilà.
Mais nga gëm li nga doon ñaan, nga risque dem sangu ji wala?
Waaw, mais man fàtte woon naa sax ñaan gi. Parce que ñaan naa ko, jox naa ko yàlla, après man fàtte naa. Ma dem di sangu ji, man di xaar man métit yi may xaar après sangu.
Xam naa rek.
Mais jour boobu ma def saabu, def ndox, di selandi rek. Selandi bi moom tic tac la doon ak xasen seeg fet fet yi. Mais jour boobu ma selandi rek, yaram bi ni tekk, mel ni dara musuma dal.
Nga jëm ñàpp ba yéen ko lu mu attanu léegi.
Ma sanguwaat.
Nga sanguwaat.
Deuxième fois, troisième, quatrième, cinquième, fu ma sangoo rek yëf yi ni teg.
Sango année bi yëpp nga sanguwaat.
Mais ma ni Cheikh, man sama ñaan nangu na. Jour boobu laa tàggoog jàngoro ji, tàggoog feebar bi. Quelque temps après, sama waajur wu góor Fadilu, sëriñ Fadilu Ndaw, feeñu ma benn fajar. Tëdd lal loxo ndey jorom si lal bi ma tëdd. Dima sa ay ayatul quran ba mu dugg sama dënn. Ma ne ko papa, lii mooy sa secret rek, mu ni mes.
Mu ne mes.
Ma yeewuwaale jour boobu mënumaa liggéey, angine.
Angine.
Sama put gi mel ni rek dañ koy bëgg a xotti. Ma naan naa dem bureau wut papier médical pour dem hôpital. Am lu ne ma mais yow li la paa bi wax biig, essayé ko. Ma jël benn verre d'eau foofu, jël sama karaafu ndox bi fi ma bi ma nekkoon sama néeg, xeli si kaas bi, ñaan li ma góor gi dicté si fajar gi, tëfli si kaas bi, naan, diw sama put gi, mu mel ni dégg boo dindi ci saa si.
Ok, nga xam ne ah.
Noonu nag la ma yàlla toppee man di ma woon ay misaal si sama jëmm wala lu ma jege.
Ci sa jëmm.
Dem naa di saw, am infection urinaire, muy nàcc, mais ci saa si ma def li may def, mu deñ. May faj sama bopp, di faj sama entourage, sama njaboot.
Noonu daal la kuma affaire bi demee ndànk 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 ba si faiblesse ak impuissance sexuelle bi ñu koy faj tamit. Benn xaru laadum bu nekk ak ay xar yu jigéen pendant des années mënu mosul fooyee tëb. Ñu jël ñaan gi def ko ci repas, mu lekk ko. 5 heures du matin la ma gardien bi yee. Moom ndaw jógal, ndaw jógal, xar maa ngi tëb. Xar mi tekkee mel ni koo dugaloon prison ba génne ko. Ba macha Allah, Yàlla, wallaay wallaay, bu ko defee ba loolu nag après ñu si dimbali askan wi si yu baree bari. Bi ma ñibbisee di raconter sama yaay histoire bi, li ma dal foofu Fuuta. Mu ni ma lii bi ma ko sa yaay di, bi ma ko sa papa di wax, xale bu tuuti nga, yaa ngi toll sira. Macha Allah daal, macha Allah. Donc sant Yàlla.
Mag ñu baax ñi daal ñooy lépp. Mais foofu li ma fa bëgg a jàngat mooy yow xam nga déjà nu ñuy ñaane Yàlla.
Bu leer.
Beneen bi, xam nga tamit lu la Yàlla may nu ngi koy sàmmee. Mooy li gën a jafe. Parce que man damay invité Serigne Soxna, damay gis ne yor nañ bagage. Dem ba mu yàgg mu mel ne bagage yi daf leen réer. Kon loolu mooy kii dafa mel ne xam na ni ñaane Yàlla ba xam ko, mais sàggan na ba lii téye li ko Yàlla may, li koy téye mënu ko. Beneen bi tam ma jàngat ci tamit ni ñaane Yàlla ne Yàlla du ko xam da nga jékki-jékki ne ko may ma milliard rek naa nga mel ne ko respecté wu.
Non, non.
Gis nga da ngaa jël yéene. Julli yoor yoor, am na ñoo xam ne yoor yoor googu nga julli. Moom heure boobu la ñu julli suba. Am na ñoo xam duñ jullente ci gàttal. Mais kon farlu waral na ne loolu ci yaa ngi liggéey ci domaine tubaab, mais yaa ngi julli yoor yoor, kon waxuñu sa julli fajar.
Wallaay wallaay.
Beneen bi nga jàpp ak doyloo gi nga doyloo Yàlla ba ñaan ko. Dem fàtte ne ñaan nga. Mooy doyloo nga ko ba nekk ci leneen. Am na koo xam ne que da koy ñaan di xaar li muy ñaan sotti. Bu sottiwul mu mel ne da koo mënul.
Wallaay wallaay.
Kon déjà respect bi nga jox suñu borom ak gëm gi nga gëm ne dina la ko may, ak leneen li soo waajur liggéey. Mais ma gis ne ku la doon toppandoo nii, jékki-jékki am soxla nii tamit dem jaaraat fi nga jaar julli rakka, dem ñaan Yàlla, loolu mën nañ am soxla boo xam du faju. Loolu lu koy indi nag, barke foofu lay dugg wala foofu lan la?
C'est que xam nga mag ñi li ñu am yëpp, tawakkaltu xaqan ilallah moo alallah moo leen ko may. Maanaam jël lépp jox ko suñu borom subhanahu wa taala. Gis nga bi may ne man bi may commencé ñaan ñaan muy nangu boobu ay 11 ans bi sama papa génnee àdduna. Ñu toxu kër gi ñu jox. Parce que bi mu génnee àdduna ñun tout tànkam yi ñaari doom la sama yaay am, daf ñu wutaloon benn kër si R100.
Ndeysaan.
Mës nay taw fekk tabax bi, wax dëgg Yàlla, niñ ko tabaxee xawoon na doy waar. Zinc bi maanaam dépassé wul mur bi fi mu yam quoi, zinc bi dafa flirté ak mur bi, xam nga li ma la wax. Kon ndox mi day duggaat nii.
Day duggaat, dañuy maase ak.
Day dugg di feesal néeg bi. Ñu nekk ay xale yu tuuti, benn benn taw boo xam ni kenn mësu koo gis. Mais jour boobu xale bu tuuti laa, mais ndox mi ni mu doon duggee mel ni Yàlla ni ma mais ñaanal si ndox mi mu dévier yoonam, parce que ndox mi bu wàccee ci buntu néeg bi directement rek day génnaat, mais bu côté duggee wàccee si côté mur bi day dugg ci biir néeg. Mais Fatiha, salaatul Fatiha laa la tëf di sama baaraam, te boobu ay 11 at laa am. Virgule ndox mi, virgule laa la wax de. Muy mu jaaree ci buntu néeg bi di wàcc di génn si biti.
Macha Allah.
Ba noonu lañ muccee ba Yàlla dimbali ñu tey ba ñu vraiment barkeel ñu ba tey ñu tabax étage.
Ay étage.
Donc macha Allah.
Yor ci kër yi.
Waaw, comme ni ko góor gi waxoon rek, ba mu fa yóbbee soxna si. Muy jooy naan ko sëriñ bi àll bi ak sama xale yu tuuti yi, mu ni ko fii xale yi dinañ fi indi ndox, dinañ fi indi ko courant, te dinañ ko tabax étage. Te booba ay xale yu tuuti lañ, ay 4 ans, 5 ans.
Yàlla Lépp barke la.
Donc lépp barke la rek. Sant Yàlla wala.
Léegi ñi nekk bitim réew nag bëgg ci barke boobu noonu, koo xam ne que dafa bëgg protection bu wóor, blindé bu saf sap, boo xam ne ku ko laal xam ne laal na laalaake, ku laal njabootam xam ne laal na laalaake. Blindé bu saf sap, ku ko bëgg nag nga xam ne que da nga ko koy aaral daal ginnaaw Yàlla yaramam. Ba kenn du ko mën a liggéey, te buñ ko liggéey mu toj.
Voilà, yooyu dafa am, Cheikh, yooyu dafa am yun si liggéey yoo xam ne macha Allah. Donc Ay càngat yoo xam ni par guddi.
ay càngat la. Yu saf Par guddi.
Am na xeetu càngat yu ñuy defar muy ànd ak reenu cekkeer.
Reeni cekkeer.
Donc loolu 3 nuits nga koy sangoo.
3 nuits.
Am na yeneen ak yeneen yoo xam ni ay secret la yu nekk si tabatiyada ak lenn si lu nuy lekk loo xam ni nii lu donc du ma si jaar sax.
Doo ci jaar, sëriñ.
Mais ay secret la. Donc yooyu vraiment dañ koy defal jaam ñi. Vraiment ñu koy gis. Te loolu moom ku la laal, parce que nit ñi dañu soxor, dañu du ñu dem, du ñu bàyyi kenn dem.
Afrique la nekk de.
Waaw, du ñu dem, du ñu bàyyi kenn dem. Su ko defee nag yow yéene woo kenn lu bon, defoo kenn lu bon. Mais defal protection boo xam ni Lu ñàkk.
ñàkk. Ñàkk sa bopp.
Ma ngoog ba nga xam ni ku la laal xam ni kat Fii ay dégg fi ne mu mën a reculer.
Mu mën a.
Bu ko defee loolu nag dañ si jàppale gars yi. Li ñu leen di jàppale si muslaay bi, noonu lañ leen di jàppale également ci wàllu lu leen ubbi.
Waaw, gars yi tam bëgg nañu bayra ubbeeku de. Maanaam tey ñi amul liggéey am liggéey bu baax. Ñi am benn liggéey am yeneen. Ñi am liggéey tamit amuñuy kayit tamit ñu légal quoi.
Voilà.
Foofu ci bitim réew, parce que boo gisee may gën a insister ci bitim réew, Tektal TV, diaspora bi mooy suñ doole. Fu ñu bëgg a dem lu ni ki lijjanti, ñoom ñoo nu ciy taxawal.
Dëgg la.
Amul te heureusement sax Yàlla dimbali nañu ba ñuy toog di wax nit lii leen bëgg moom dina néew trop bu soobee Yàlla, parce que ñun bëgg nit ki wax ñu coonoom, mais buñ xam luñ mooy suñuy mbëbët daal.
Cheikh, waxuma la ki nga xam ne daf ñu wax aajoom. Ñu dugg directement si aajoom jàppale ko si. Mais suñu simple patient yi nga xam ne dañu ñëw consultation pour seen tawat rek. Suñu saafara bi ñu leen di jox. Nga xam ni gànnaayu jaboot la, au miracle bi. Ñu siy naan di sangu 9 jours yu tegaloo di ci faj seen jaboot. Mais dañu ñëw naan ma: "Docteur, man damaa waaru. Parce que man dama ñëwoon pour faju.
Pour faju.
Mais faju mi ubbeeku laa si faju plus la. Ubbeeku laa ci gis." Ñi naan la: "Docteur, am naa fi jëkkër." Ñi naan la: "Docteur, am naa fi liggéey." Ñi naan la yëf yi dafa yokk. Te loolu dara waralu ko lu dul eau miracle bi nga xam ni bu ku dagg ticket consultation ñu may la ko rek.
Ñu may la ko.
Si mbaaxu Yàlla ak yërmandeem, nga denc ko di sangu 9 jours, weer woo dugg booy répété bien yooyu, da lay musal, da lay ubbi. Waxuma la nag ñun bu ñu duggee ci suñu cumikaay ba ñëw jox la li nga xam ni yow yaa ñu ko sant si sa wàllu tawat daal, si kàttanu Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf docteur Maodo Ndao, kontaan nañ bu baax a baax. Yal na Yàlla barkeel. Kon képp ku bëgg a ubbeeku, mbir yi dox bu baax a baax. Ngeen bàyyi xel tamit, léeg-léeg nga dégg ko naan lu ma yor du daje. Afrique moom metti naa, nit ki mënu am loola doy quoi, te day am soxla yu wër. Ngeen ñaaw njort ne kenn liggéeyu leen, amu leen problème tamit parfois. Rafet leen njort rek pour gëm Yàlla bi di yokk. Mais daal ku bëgg ubbeeku, bëgg a jëm kanam, incha Allah bu laalee bagage yi jëm kanam.
Macha Allah.
Ak kayit ak yëpp.
Si kàttanu Yàlla.
Léegi nag mu des jigéen ñi bëgg borom kër mu tëleen nag.
Waaw.
Ñooñu loo leen mën a?
Waa, ñooñu dañuy gëstu seen mbir parce que ñu si bëri dañuy gàllankoor si wàllu rab.
Ci rab.
Waaw, jigéen ñi nga xam dañu gàllankooru si wàllu rab. Tant que loolu deñul.
Dañu.
Xooluñu seen mbir, wax leen seen sarax ñu génnee. Ñu defal leen ay ñaan. Donc da ngay gis dañuy am jafe-jafe. Nit da lay bëgg lool, mais bu ñu demoon ba ni une semaine wala 2 jours, wala gis nañ sax koo xam ni suba la ñuy programmer pour marier la, mu am gàllankoor, loolu antuwul. Te loolu yëpp wàllu rab da koy def. Mais wàllu cat aussi da koy def.
Cat da koy def.
Mais bu ko defee ñooñu aussi dañ leen di jàppale si côté boobu, waaw.
Léegi ku yëngatu ci concours nag, maanaam xeetu concours gendarme, ak bac ak BFEM.
examen, waaw, yooyu yëpp. Donc Loolu moom Suñu élèves yaa ngi fii ñi doon ñaanal si wàllu BFEM beeg bac beeg yooyu yëpp.
xeet yooyu yëpp.
Si barke góor gi rek, li ma lay wax nii, suñ papa moo ñu ko kii rek, moo ñu ko baaxee. Dañ koy ñaan si stylo rek. Si secret yoo xam ni tamit mi ngi ci Yaasin, mi ngi ci Fatihatul Kitab, mi ngi si Alam Nashra. Ak barke bi nga xam ni góor gi lim ñu branché jox ñu ko. Bu ñuy tëfli si biig rek jox la loo bind mun Yàlla kii loolu dimbali la si daal.
Dimbali la ci.
Loo bind rek, macha Allah, da ngay gis ni loolu Yàlla da koy jubal.
Da koy jubal.
Su ko defee am nañ si élèves yu réussir yoo xam ne yu réussir yu bëree bëri, bëgguma tudd ay tur.
Jëlal yoon bi numéro docteur Maodo Ndao dafa 77 713 41 03, 77 713 41 03. Beneen bi 44 88 18 03, 44 88 18 03, numéro Mauritanie. Docteur Maodo Ndao nekk ci Mauritanie. Mais naar yi lan mooy seen feebar Mauritanie? Lu gën a bëgg ci waa Mauritanie? Gaaw leen gaaw seen soxla gaaw. Ñoom lan leen gën a?
Foofu daal liñ fa li fa gën a sonal naar yi mooy li ñuy wax wàllu seere, constipation chronique ak hémorroïde.
Ak hémorroïde.
Ak jafe-jafe wàllu sëy.
Jafe-jafe sëy, waaw.
Bari na fa de.
Waaw waaw.
Gars yi ñoom gàllankooru nañ lool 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 si côté boobu.
Amoon na fa benn naar bu yàgg. Numéro bi xam naa gëj naa koo dégg. Naar bi yokk awra la bëggoon quoi. Sonnoon na ci trop sax. Ah, mais kon daal Mauritanie. Léegi kon ñu ñëw ci bagage yi jëm ci Mauritanie.
Voilà.
Ñu xaaral ñu njëkkee kii. Nga eau miracle bi, lii ndox bi li mu wund ci njariñ, yorul benn moo yor benn.
Waaw, bismillah.
Ndox bi am na 77 108 51 51, Tektal boutique Oumou Ndour nekk fa nag ah. Waaw, 77 108 51 51, Tektal boutique Derklé wetu station Xaar Yàlla.
Voilà, eau miracle bi, Cheikh.
Eau miracle, waaw.
Dañ ko liggéey si ay ayatul Quran.
Ayatul Quran.
Donc li ko dalee Baqara ba Naas.
Baqara ba Naas.
Lu bëri loo xam ne njariñ la fa. Alquran moom gaa mbuusum lem la, foo bënn lemam lem mooy ñëw.
Mais ay yi dëppoog ñaan yëpp daal.
Yi dëppoog ñaan yëpp dañ ko si def.
Ak ci làmmiñ yu barkeel.
Mu dolleeku nag ci li nga xam ne suñu waajur moo ko barke. Dolleeku si yaakaar jël suma waajur wu góor amoon ba tuddee ma maam Cheikh Seydi Hadj Malick radiallahu taala anhu. Ñu ñaan Yàlla si barke mag ñi, barke bi nga xam ni wax dëgg Yàlla suñu waajur wu jigéen moo ko sàkku si suñu waajur wu góor. Parce que góor gi waxoon na ko ni yënga ni kontaan naa, mu ni ko sëriñ bi loolu rek laa sàkku, mu ni ko fii loo fi am mu néew mu bari dina barkeel.
Dina barkeel.
Ñu ñaan Yàlla ci barke kàddu yooyu, lépp lu ñuy defar rek muy garab rek, barke boobu Yàlla na si tàbbi te Yàlla nangul ñu ko.
Yàlla
Loolu moo waral Eau Miracle bi gànnaayu jaboot la. Boo ko yoree sa kër da nga siy faju di faj sa njaboot.
Ci faj utilisation bi noonu.
Kër gi ku si am bopp buy metti wala biir, ku tëdd feebar, kuy tiit guddi, kuy crise, ku nekk en état wala muy mat, yaram bu diis wala nga xëy sentir ni nekk, boo ko utiliser macha Allah Yàlla da lay def Naan sangu.
naan rek wala day sangu?
Fu mu toll nii lii nii boo ko yoroon, wax dëgg Yàlla koñ bi yëpp mën nañ cee faju.
Koñ bi yëpp.
Parce que boo si jëloon un tiers bi rek def ko si Evian bu 10 litres, yaag sa njaboot du jeex.
Du jeex.
Da ngay naan sangu pendant 9 jours, continuer di naan di diw.
Di naan.
Soo demee ba mu yàgg nga defaraat, bu butéel bi jeexee nga wutaat.
Période bi mu setul moom sañu
Du ko mën a sangoo, mais bu amoon lu koy metti mën na si naan diw fi koy metti.
Mën na ci naan.
Waaw, jigéen ñi nga xam dañ toll si wàllu mat, am jafe-jafe, dañ koy jël.
Mat, waaw. Dañ koy
Bébé yi nga xam ne da ngay tëdd ba xaaju guddi sa bébé jaaxal la, di jooy wala di tiit wala yaram bi tàng, da nga ko koy jox mu saafarawu.
Macha Allah.
Donc gànnaayu jaboot la daal.
Gànnaayu Dégg ngeen ko, docteur Maodo Ndao, kon Eau Miracle bi am na Tektal boutique, am na fan la amaat?
jaboot la.
Ak Mauritanie.
Dépôt yëpp, ku woote ci 713 bi rek, sunu dépôt yëpp am nañ Eau Miracle bi.
Jeex na.
713 41 03, ñu wax la fu la gën a jege nga.
Boo demee Derklé nag, wetu station Xaar Yàlla, ci rond point bi mel luy dem jëppal, sa gauche rek, sa ndoxo loxo càmmoñ, Tektal boutique yi foofu ci garab gi dend ak Thierno muy defar télé yi ñoo taqaloo. Bu dee nag da ngaa jógee Dakar, Tektal boutique nag danay féete sa ndeyjoor ci feu bi. Waaw, ci boo lombee labo bi rek noonu ñoom keeg yooyu Assane ak yooyu. Kon Eau Miracle am na fépp. Ah, ñaata lañ koy weccee wala jëlul wax ci kaw?
2500.
2500.
Waaw.
Jeex na. Ñu ñëw nag ci bii nga xam ne que bii bokk na ci li tax ñu naan docteur Maodo Ndao bii, maanaam am na docteur yu koy jël sax di ko yebali client, dem leen wuti li ngeen am ko.
Wallaay.
Bii pommade miracle la. Bii moom mën naa ci seede, mën naa ci wax. Foo natt baaxaay gi weesu na ko, foo natt njariñ gi weesu na ko. Du waxuma publicité de, dëggantaan laay wax. Boo demee Tivaouane biir kër sëñ Babacar Sy Mansour, def na fa lu jege 20 ans wala mat na ko.
Wallaay, wallaay.
Parce que ba ma naan 10 ans du léegi. Boo demee kër sëñ Abdou Hakim ca Touba, am na fa, def na fa lu jege 20 ans. Am ak fanaan fu wax kër sëñ Sambay ca Louga.
Wallaay, wallaay.
Noonu. Kon kii bërëb yi ñu koy jaayee, wax dëgg Yàlla moo gën a màgg sama boutique bi fi Tektal boutique nekk. Kon Tektal boutique nag bu ko amee, ñun du produit bu ne la ñuy teg suñu boutique. Dañuy saytu bu baax te proposé nañ ñu lu ne pour ñu defar suñu logo bopp, ñu ne déedéet. Man li ma bëgg mooy Tektal boutique lu fay dugg di woo ko defar, bu baaxee moom la, bu bonee moom la, buñ kalaamee ma bàyyi mu duggati fa, bu baaxee mu continuer ñëw. Kon docteur Maodo Ndao, pommade bi mën ngaa dindi lekk mu jeex, mën nga ko boole café bu tàng, meew bu tàng, Lipton, boo lekkee tooke, ah, bu la lu bon lu ne daal mën na ko boole.
Non, macha Allah, moom ñaan gu nangu la rek.
Ñaan gu nangu, jigéen bu toll diggante, xale bu jaaxle, fu lay métti ci yaram, catu bopp ba catu tànk.
Wallaay.
Fu la neex diw, même bu ba sa partie intime mu ne mën nga ko diw foofu.
Wàllu kër, ñi nga xam dañu am jafe-jafe seen wàllu kër.
Ñu am jafe-jafe seen
Misaal bi ma fiy faral di joxe rek. Xam naa wax mës naa la ko netti sax suñu waxtaan ma ngoog.
Góor ga.
Dañu am suñu benn vieux de 85 ans. Mu ñëw ak yatam, cukkuj cukkuj cukkuj, ñëw sama secrétaire Abi Diagne ni ko man de fi mu ne nii ab ñetteel laa bëgg. Abi ni ko waaye yow maam, xanaa buñ la mayee ñetteel dañ lay suuli? Mu ni ko miracle baa ngi fii.
Miracle baa
Waaw, bu ko defee am na yu kër yu bëri yi doon bëgg a tas. Kii moo leen si dimbali si kàttan Yàlla.
Dégg ngeen ko, kon
moom muy ñaan gu nangu la daal. Xam nga karité rek, li muy njariñam dafa bëri.
Waaw, bii nag
Parce que li si Yàlla ndëxëñ si wàllu njariñ, vitamine A, B, C, D, E. Yaa ngi dégg, dafa nekk si karité. Donc industrie agroalimentaire dañ koy utiliser. Boo demee Kédougou di nga fa gis ay mag yu dëgër yoo xam ne boo leen xooloon nii, da nga naan kii de 60 ans lay war a am, wala fekk am nañ lu ëpp ay 80 wala 90 ans, quartier gi rek la ñuy dundee. Waaw, macha Allah daal su ko defee nag.
Xam karité ku ne mën na ko am.
Waaw, mais nag ñu jël baatin bi ñu Yàlla dénk dëxëñ si.
Parce que man xam lan moo ma jaaxal. Nit day ñëw Tektal boutique wut ko. Man dafa am sama benn grand boo xam ne que sax dafay liggéey si télé yi. Mais xam nga man nag lépp lu may liggéey défendre ko noonu laa koy mane. Doo ñëw rek wax ma ne ma sa gars yi rek ñu dañuy débattre ba mu saf. Grand bi nag kuy def émission bu ñëpp di seetaan la. Mu doon koo xam ne que ku bind livre sax mën na laa invité. Ci gàttal damay bàyyi mu côté waat ko daal. Lu ne daal da koy def. Mais mu jàpp di critiquer sama gars yu mel noonu. Gis nga pommade bi.
Man maa ko jënd sama xaalis ñaar may ko ko. Mais fii may wax ak yow, ba fii ay at laa la wax de. Tektal boutique day tëdd, nit ñi dañuy tëdd, mu ñëw guddi pour bëgg ko am. Xam nga kon loolu moo lay wan ne la man lii may wax nii, kooku bu dee compliqué rek gën ko compliqué yombul. Man du ma ànd ak nit ci lu la neex. Bii gis naa ñoom faj ñoo xam ne que wax dëgg Yàlla boo ko bëggoon a lim, parce que li naan résultat bu ñu ko mënee wàññi rek des na. Bii damaa tàyyete wax, mais ku xool émission yàgg xam ne nangu naa ne pommade miracle daal, bu leen bàyyi xel tamit ne ku feebar rek ko jël de. Dara mën na laa bañ a dal nga koy jël mu musal la ci li la war a dal.
Dëgg la di, dëgg la.
Waaw, ko du góor bu ko jël rek dafa feebar, du jigéen bu ko jël rek dafa am problème. Jigéen ak góor ak mag ak ndaw yépp ko mën a utiliser. Ah.
Non, ñaan gu nangu la, Cheikh.
Ñaan bu ndaw la.
Ñaan gu
Léegi nag 600 la. 3000 francs la koy wecce ko.
Dëgg la.
Bu njëkk sax 2500 la woon, mais dafa dem ba ci biir mbir yi ni mu demee ak coono bi ak demande bi ak yooyu, mu doon 3000. Xam naa secret la. Façon yooyu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon Mauritanie, xaalis Mauritanie bu Sénégal bopp doole.
Ah, uguye bi.
Waaw, ñoom nan fay njëgu 3000 la.
Non, ñoom fu mu toll nii 3000 uguye la fay jar, mooy 5000 francs CFA.
5000 francs CFA.
Waaw, moom lañ koy wecc ko.
Ngeen bàyyi ko xel. Pommade bi daal kon lim bind ci biir boo limal ma dégg.
Waaw, bëri na lu muy faj, Cheikh. Waaw, moom pommade bi Voilà, maanaam usage interne la, externe, dañ koy naan di ko diwoo, mais loxo du ci dugg.
externe.
Booy diw da ngay prélever ak kuddu teg si couvercle bi.
Dégg ngeen ko.
Waaw, booy ña Waaw, booy diw.
booy leeralaat ko.
Da ngay tibb ak kuddu teg nii, nga jël nii diw. Sooy naan nga jël kuddu gu ndaw booleeg lu tàng mu seey nga naan. Mais nag sàlleen bi daf ni ma woon docteur, ma ni ko waaw, mu ni ma du ma ko def ci kaasu meew bi de. Ak ñëpp dégg, patient yëpp a ngi toog, ñu ni ko waa góor gi noo koy def, mu ni
Dama koy def nii.
Naan lu tàng.
Naan lu tàng.
Ndax nee na lii niin si kaas bi pertement la.
Pertement la, barke Rasulaay paa bi dégg daaj.
Su ko defee mi ngi noonu.
Kon Pommade bi daal liñ ci bind échantillon bi man leer na ma ne mën na fajal nit lu mu xamul.
Non, macha Allah.
Loolu moom gis naa ci njariñ.
Am na ñoo xam nee nañ seen cancer du sein, nee nañ début cancer lañ amoon, mais pommade moo ko traité.
Pommade bi.
Ay jigéen yoo xam dañ nekkoon en état, seen doom yi nekk position siège, ñu war leen césarienne, ñu jël ko, Yàlla ëlbati doom yi ñu accoucher normal.
Am na sama xarit bu
Moom daal loo ci woo rek mën na si wuyu si kàttanu Yàlla.
Am na sama xarit boo xam ne ko dama ko ci doon yóbbul France. Ma am na sama xarit bu ma ci yóbbul Allemagne, di ci yóbbu beneen xarit bu nekk France. Ma ñëw Düsseldorf nag ñu nangu ko. Maag allemand yi boobu dégg ko ma woon allemand. Léegi ñu jàpp ma, ma tumuranke foofu lool, ma nar a tardé sama vol boobu, pommade yi laa doon yóbbu. Moo tax léegi dootuma ko ku ko yóbbante rek kii ba balaa tumuranke dama ci fekk. Mooy loolu, mais bii daal leen xamal naa leen ko. Ka ma ko doon yóbbante, ka ma ko doon yóbbul ba nangu ko, avant ma ko yóbbul moom xamoon na njëriñ bi.
Wallaay wallaay.
Comprends nga? Pommade bii du karité ak nen de. Dem leen nag ci ñeneen ñi yor ay bio yooyu, ngeen xooli karité yi tubaab yeeg yooyu noonu. Bii li mu mën a faj mën na weesu lu kawe njort. Te 3000 francs la, Tektal boutique. Ay ndoxum cité, góor gu gaaw a yegg ak faiblesse sexuelle ak constipation, ballonnement ak hémorroïde ak
Ñi am prostate dañ koy jël ak diabète ak yëpp ah.
Mi noonu.
Ba si ñi nga xam dañ def AVC, bu ñu koy def seen massage.
AVC.
Vraiment Yàlla mën na delloo si cër yi daal si kàttanu Yàlla.
Bii pommade bi, est-ce que waruñu woon lijjanti wax ak ñoom Augustin Senghor ñu koy jox équipe nationale?
Ah, macha Allah.
Parce que am na benn kii du Omar Dafati.
Waaw. Waaw, Omar mës naa si offrir. Équipe nationale ko nag mës naa leen si offrir quoi. Mais xam nga rek Sénégal fii dañu gëmul suñu bopp.
Mais dama joxal Sadio Mané.
Ah.
Ma yóbbul ko Allemagne.
Ah waaw, Sadio bu bëggee ñu may ko si rek.
Sadio Mané war na ko jox parce que Sadio Mané li mu defal Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, ak ni ko Bayern di sagale. Wax dëgg Yàlla, Liverpool di dellu ginnaaw.
Kii kay Kay dama si bëgg sax benn loo yóbbu may ko hôpitalam bi nekk Bambali quoi.
Yenn tànk yi ñu gën ci jóg. Boo yu nekk Bambali kon Sadio Mané dégg nga.
Safoo nañ ko lool daal vraiment.
Jeex na, kon dinañ def benn kii yóbbu ko. Nga testé. Modou Lo dina la ci jox, Balla Gaye dina la ci jox, parce que pommade bi bu ko tubaab yi amoon, billaay ko amul ay 45 000 wala 50 000. Doo ko laal, mooy bu oyofee ba oyof nag. Kii nag da ci jaamu Yàlla, kon jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Dëgg la.
Bàyyi leen ko xel, pommade bi warul manqué ci kër. Mag ak góor gi ak maire yi dox escalier yi muy metti yëpp nag, ngeen bàyyi ko xel, pommade miracle. Am na derkale nag, Tektal boutique 108 51 51 ak numéro Maodo Ndaw yëpp a ngi noonu ci écran bi. Bii mooy sirop bi.
Sirop
Man dama bëgg kuy am pommade bi sax nga mën leen boole ñoom ñaar.
Waaw, moom kay xam nga ñett yi moom.
Waaw, amal
Boo gisee tey ma indi ñett yi rek. C'est un traitement complet.
Traitement, ok.
Waaw, booy faju, jëlal sa eau miracle, sirop miracle, jël sa pommade miracle.
Jël sa pommade miracle.
Parce que sirop miracle bi, base bi ndoxum siti la.
Sunguf la, dégg ngeen ko, ngeen bàyyi ko, waaw.
Siti la.
Siti la.
Ñu jël ay gàncax yoo xam ni, wax dëgg Yàlla, mën nañ 7 ba 9. Si wàllu gàncax.
Gàncax.
Wàllu ay maanaam ay reen.
Ay reen.
Ay plantes yoo xam dañ ko étudier ba xam seen njariñ, ba xam ni ñii ay plantes yu jóg la pour saafara, defaraat yaramu doomu aadama. Pour dëgëral yaramu doomu aadama. Pour dindi lépp lu fay salte wala cholestérol. Te loolu yëpp Ndoxum siti rek la.
Ndoxum siti rek la.
Damay wax ni kenn mënul faj jàngoro te fajuloo siti.
Te fajuloo siti.
Waaw, nit ñi nag dañ defe ni siti moom ay picc yu xasan la rek ak ay ërëg, ay affaire yooyu, fekk siti dépassé na lool.
Dépassé na lool.
Mais Cheikh, boo nemmee ko, bopp bi di xasen, di def crasse, ah, karaw gi di dagg, di ruus. Boo nemmee ko, bët yi di xasen, ngay toxoñu dem ba xonq, def bëtu café. Boo nemmee ko, nopp yi di xasen, bakkan yi di xasen, ngay am ay irritation de la gorge. Comprendre nga? Boo tëflee benn pepp ceeb bu am xet di génn weex, am na xet, def la ay sinusite, soj yu chronique, nga xam da ngay xëy suba di tisli tant que jant bi tàngul doo bàyyi. Nga dem opérer sinusite mu del siwaat. Lan moo ko delloo siwaat si sa yaram? Mi ngi ci sa deret.
Mi ngi sa deret.
Noonu lay toppee yaram wi, digg bopp ba weewu tànk. Ndoxu siti da ciy liggéey.
Da ciy liggéey.
Dafay dugg si kër bi, fatt artères yi. Ñu naan la cardiaque. Ñu bëri tey jii ñi ngi dem di faju cardiaque te dara jàpp leen du dul siti.
Siti.
Parce que cër yi bu ñu jotul li ñu war a jot si deret, mais da ngay dox di appaat, da ngay gaaw a sonn, dootoo mënal sa bopp dara. Te loolu ndox siti bi donc moo ko def.
Moo ko def.
Day jóge ci kër ba wàcc, dugg ci biir bi, defal la constipation chronique. Comprendre nga? Butit bi dawale lekk yi def ay poche, lekk gi di fa toog, wala mu def rétrécissement ca fa mu war a génne ba nga xam du mën a génn normal. Bu yàggee mu def la hémorroïde, soit bi ci biir wala bi ci biti. Boo demee douche, booy forcer rek, paf, deret ji di génn. Nga nekk am indi la ay hémorragie yoo xam ni wax dëgg Yàlla jafe-jafe yoo xam ni sa bakkan sax xaj na si. Te dara indi ko lu dul siti. Boo gisee nit ñi dem di faju hémorroïde, nga gis benn fajkat rek moo xam ni lii mooy faj hémorroïde, composé ña njàndamam, fayaar, génn gi dégg, dën gi dégg, wala nangam nangam, di la faj hémorroïde, amoo si résultat, dafa am leneen lu mu waroon njëkk.
Lu mu waroon njëkk.
Maanaam kenn mënul rey garab te dagoo reen bi.
Te dagoo reen.
Garab gi da nga ko bëgg a rey, dagal reen bi rek. Su ko defee nag reen bi mooy siti. Booy faj nit hémorroïde wala nga koy faj diabète wala arthrose wala lu mu mën a doon, traiteel siti, di ko joxaale nag en même temps la ko dal garab yi nga xam ni baax na si. Su ko defee da ngay daal di am résultat si kàttanu Yàlla.
Jeex na. Sirop bi, utilisation bi nu mu demee?
Da ngay baxal 2 litres d'eau.
2 litres.
Def si jar xorom polle. Waaw, jar bi moom
Parfois ku amul jot nag, amoo jar xorom pole.
Mën nga ko baxal noonu directement, mais boo ko si defee tamit da siy gën a baax rek. Su ko defee bu dee def nga si jar ak xorom polle si 2 litres d'eau, bu baxee rek da ngay ubbi pot bi, tibb kuddu bu mag, benn kuddu def si. Léeg-léeg da nga gis malade boo xam ne day jël pot bi yëpp xëpp ci.
Day ëpp loolu wax.
Loolu day ëpp. Benn kuddu rek ngay, parce que pot bi day def un mois, chaque semaine benn baxal ngay defal, naan ko mu jeex nga baxalaat. Mu def un mois nga jëndaat. Boo ko toppee ay 5 mois, 6 mois, wax dëgg Yàlla, li nga doon saafara si sa yaram daal, Yàlla mën na la si defal tawfeex.
Mën na dugg frigo.
Te da ngay segg ba mu set. Xam nga ñu bëri tey ñi ngi ragal garabu olof. Te xëy na ñi leen koy digal la. Ñi naan la mëqal sunguf beeg yooyu yëpp baaxul, dafay ñëw toog sa rein indi la ay problème. Mais garab bi nga xam ne dañu xam dosage. Wax la 2 litres d'eau benn kuddu. Nga segg ba mu set, muy ndoxu kese, nga dugal sa frigo di ko naan. Boo ko doon naan 100 ans 4 dimanche tamit doo ci am problème.
doo ci am
Su ko defee nu suñu garab vraiment ci sellal boobu daal moo ngi ci. Xam dose yi mi ngi ci. Donc tamit di wax patient yi ñu segg ba mu set.
Segg ba mu set.
Ku am frigo dugal, soo amul frigo nga wut boolu nickel, boolu weñ, teg sa néeg di ko naan, doo am benn problème si kàttanu Yàlla.
Te ku dara dala, ku dara dal yëpp mën na ko utiliser.
Mën nga ko jël raxas sa deret. Man mii kii dama koy naan tout le temps parce que doo xaar, xam nga liñ naan fegu moo gën faju.
Moo gën faju.
Doo xaar ba feebar ngay doog a faju. Da ngay fegu, d'autant plus que li ñuy lekk baaxul. Defatuñu effort physique, nit ñi defatuñu sport, lekk gi baaxul. Lekk niin bi, li niin bari na, li saf suukar bari, li saf xorom bari. Su ko defee loolu du ànd ak wér. Su ko defee nag yow mi dara jotul sax, war nga de temps en temps ngay jël ci produit yi di raxas sa deret si kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Jërëjëf docteur Maodo Ndao. Kon ñëw nga ci pommade miracle, ñëw ci eau miracle, ñëw ci sirop bi, ñëw ci nag yooyu nag yow rek laa gis ku leen di bàyyi xel ci sëriñ si nag, fajkat yi ak ñaankat yi. Maodo Ndao yooyu am naa sax benn xarit Père Issa ak ka ragal yoo bii mooy ñaan gi nga xam ne ko pour dàq yooyu ko tax a jóg. Am ñoo xam loolu moom dina leen jaaxal de, loo leen mën a indilaat pour mu leer, yëkkati bu yooyu ñu xam.
Waa, baatin la rek Cheikh, tey ko.
Bi waaw.
Baatin la.
Baatin la, gis
parce que dama bokkoon si jamonoy Issa Mbaye Samb. Juróomi fatkat yi nga xam ni mi ngi doon def liggéey, yal na ko Yàlla defal njéggal ak yërmande. Mi ngi doon def liggéey bu am solo parce que da doon lëkkale médecine moderne ak médecine traditionnelle. Ma bokkoon si juróom yi ñu tànnoon ñu doon def ay consultations gratuites à travers le Sénégal. Ba ñu war a dem Medina Baye ci imam Assane Cissé, def nañ fa 3 jours. Ñu dem rek, guddi lañ fa yegg rek, imam yóbbu ñu si benn këram, benn logement bu bees. Kër gu rafet, macha Allah, dara manqué wul.
Cat gi rek mooy ay yooyu toll ni kurfe ñoo fa nekk.
La ilaha illa, yooyu ponk la.
Ku ne ñu dugal la sa chambre nga tëj. Man daal Seex damaa tëj rek, te boobu il était 2 heures du matin. Dañoo dugg tëj ba yëg la rek seen yooyu, gis nga ñu mel ni
ngeen bëgg delluwaat mbedd mi.
Géttug bëy goo sànni si néeg.
Non.
Ma ni ah, te man yoo rek laa ragal. Mais comme li ma lay wax nekk, dama bokk ci famille boo xam ni góor gi ci wàllu ñaan léppam Yàlla la ko joxoon, lu ko mën a jaaxal day ñaan Yàlla. Jour boobu laa ñaan yooyu si yooyu. Yoo màttuma, yoo naawul, yoo deful bruit.
Ñi nga àndaloon ba ña bokk leen ci ñaan bi?
Ah, booba man dong sama néeg la woon de.
Ah, yow doo ko.
Waaw.
Lijjanti sa bopp.
Mais lijjanti naa sama bopp. Parce que damaa toog jaaxle, yooyu commencé ma wu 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 commencé man ma ni ah, xaaral ma jóg, ma toog nii jàkkaarloo ak ñoom, jàng Fatiha, commencé jël amana rasul qulillahumma, jël suma anzala alaykum, mi ngi si Ali Imran, jël Muhammadu Rasulullah walazina maahu ashida alal kufaari ruhamaahu baynahum. Gis nga ñaari ay yooyu si la Yàlla dëxëñ 28 lettres alphabet yi nekk si arab. Mais xanaa yow li ngay bind ak li nga soxla si 28 lettres alphabet nga koy bind.
Ci nga la nekk, waaw.
Aajo bi ci 28 lettres alphabet nga koy bind. Feebar bi ci 28 lettres alphabet nga koy bind. Lu mu mën a doon ci 28 lettres alphabet nga ko mën a bind. Ma ne suñu borom, xawma nu ñu toll de, mais dëxëñ naa leen si sa ñaari aaya yi, muy yooyu nekk ci néeg bi yëpp.
Yooyu nekk ci léegi.
Ci benn bi si suma anzala aleykum. Ni ko nag Muhammadu Rasulullah nag defal ma ci benn pompe léegi nii nii nii. Pompe boo xam ni da leen di neutraliser ba man ma mucc.
Ba mucc.
Ma dolli si nag yi ma siy dolli ci wàllu secret.
Ci wàllu secret.
Baatin beeg wàllu li ma góor gi jox ak yëpp rek. Yàlla nangul ma nag, gis nga ba ma nee ëpp 5 secondes, yooyu commencé reculer.
Nga nelaw normal.
Ma nelaw normal ba bët set, yoo màttu ma. Ma xëy gaay.
Mais li nga ne da nga nelaw normal, est-ce que xam ne sëriñ soo xam ne bu ñu doonoon ñoom du nangu ne dañuy nelaw, dañuy bëgg a wan ne moom ay wàllu yoon quoi, ñoom dañuy fanaane wér.
Non, ba léegi nii Cheikh, man yoo duma maat. Xanaa amoo yoo duma maat. Man fu ma dem toog, yoo bi mën naa teg sama kii nii nga koy xool. Bu la neexoon nga jël caméra teg yoo teg sama kaw nii, du sëgg mukk pour sëgg nii maat.
Ah, dañ laa rus wala dañ laa ragal?
Ah, loolu Yàllaa ko dogal de, Yàllaa ko dogal.
Te xool li Yàlla def, Yàllaay kenn xoolal.
Su ko defee nag ma ne nag naa ko def, naa si defar saafara, dimbali si askan wi. Ba bërki Dembo Njaay dama dem sama benn kër kilifa gu mag ci Thiès. Ñuy wasifa ci ginnaaw timis. Mais fi ñu toog di wasifa, Kenn mënul xam looy def ndax yooyu bari.
yooyu déranger.
Ñu daaneel ñaan gi rek, ma ni ko indil ma bidon 10 litres, mu teg, mu indi bidon 10 litres. Ma jàng, ma ñaan li may ñaan, tëfli si ni ko ma ni gaa yi naan leen, ñëpp naan. Xam nga garabu yow bu nuy naan tamit kéemaane la.
Kéemaane la, billaay.
Ñëpp gaa yi naan diwu, mais ci saa si yoo laalatul kenn.
Yoo laalatul.
Ba nëgëni si foofa mën nga faa tëdd def yaramu neen, xalanku, def lu la neex, yoo du la laal. Te loolu yëpp baatin la. Ma def ko nag ay bouteille nii rek di si dimbali askan wi.
Ñaata? 1500?
1500 lañ koy wecc ko.
Lañ koy wecce.
Waaw.
Ngeen xool bu baax a baax Yàlla ni mu doonee kenn. Xoolal muy Balla Gaye, di Modou Lo, di Eumeu Sène, di Bombardier, di Tapha Tine, di Sa Thiès. Da ngay dégg ku ci bëre kenn naan ko mu mel ne arrière sax erreur, maam arrière sax faible la. Te xoolal ñoom ñi leen doole ji leen Yàlla jox, macha Allah. Mais bu dee ak yow ni mu tuutee, te buñ jëflante ak yow, ñoom ñooy arrière, ñoom ñooy muslu, ñoom ñooy moytu. Yàlla rek am doole.
Wallaay.
Ngeen comprendre kéemtaanu Yàlla bu baax a baax.
Mais tamit kii ma am si beneen jàngat bu rëy. Ndax bi ma ñaanee ñaan gi ba pare, dama ne suñu borom, dama ne yooyu su dee gëm ngeen Yàlla, gëm yonent bi salaa salaam, gëm alxuraan, gëm bisu penc, bu leen ma maat, na ngeen ma sori te bu leen biiw.
Te bu leen biiw.
Yooyu exécuté. Ma ni waa léegi sekam yooyu ñoom ñoo ragale noonu suñu borom. Mais ñun nit nag ñun.
Dëgër bopp rek.
Ah.
Billaay, yow is xanaa xama parfois dérangement boobu mooy déranger, matt bi sax gën a sedd. Lu jëpp bu lay déranger mën na bañ a matt, buy matt mën na bañ a déranger. Moo tax bu boolee ñaari nag nga tos. Kon daal bii ko am hémorroïde ak yëpp moom it mën na koo jël.
Voilà, dañ ko jël trois produits yi daal. Dañ koy conseiller malade yi, mais aussi lii du garab yi rek.
Du garab yi rek.
Parce que ñëw consultation docteur xool la. Am yeneen secret yoo xam ni
xool moom la war a moytoo yow kii ak yëm lay raxal ci bagage.
Jox la yeneen si nga xam ni tamit dalay traité. Parce que da ngay yor métit dugg suñu cabinet. Ñu def li ñuy def si kàttanu Yàlla bala ngay génn loolu saafaraw.
Macha
Borom arthrose yi, borom nerf sciatique yi nga xam ni feebar bu doy waar la.
Yëg escalier normal.
Donc ma ngoog, ñoo ñëpp dañ leen di jàppale. Xam nga arthrose beneen affaire la, dafa sonal mag ñi daal. Am na suñu mag màgget yoo xam ne mënuñu sax musal seen bopp. Ñii mënuñu takk seen sër. Parce que ndox suti bi day dugg ci yax bi, yàq cartilage bi. Bu ko defee yax bi di fell, di jam si articulation muy newi. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ni arthrose la hanche lay yore. Yax yooyu di jamante seen biir, léeg-léeg sax mu képp nerf bi ba finalement nerf sciatique ngay amee.
Te nerf sciatique lu doy waar la.
Lu doy waar.
Gaa yaa ngi koy opéré, léeg-léeg nga réussir, léeg-léeg doo réussir. Am na si ñoo xam ne fa lañ toog doxee, toog si chaise roulante ba nëga ni. Yooyu nag dañ koy saafara si kàttanu Yàlla. Waaw, mais loolu dafay laaj malade bi ñëw consultation.
Ñëw consultation.
Ñi nga xam dañ gàllankoorlu si wàllu rab, dañ war a ñëw consultation.
Ñëw consultation.
Ñi nga xam ne dañoo toog, am nañ 20 ans de mariage yoo xam ne suñu cabinet la ñu amee doom. Ñii 8 ans de mariage, ñii 12 ans. Donc di nuyu de passage yaayu Mohamed, 20 ans de mariage suñu cabinet la amee doom. Donc macha Allah, ñooñu dañu war di ñëw consultation.
Ñëw
Ba si xale tout tànk yi nga xam ni xale moom lu ko dar rek, yaayam danaan dafay soj.
Dafay soj.
Sama doom ji dafa soj. Fekk am na yeneen xale, yeneen feebar yooyu gàllankoor xale yi. Ay bronchiolite, ay rhinopharyngite, ay asthme, nga xam ni da ngay dem ba mënatuñoo noyyi sax, am nekk si ay jafe-jafe. Ñooñu dañ leen di traité ñu wér facilement bala ñuy nekk mag, parce que au fur et à mesure ñuy màgg rek, feebar bi di gën a dëgër si seen yaram, te faj ko finalement day jafe.
Day jafe.
Su ko defee tout tànk yooyu, ñun vraiment ñoo ngi si def ay liggéey bu rëy a rëy, te néew na ay fajkat yoo xam ni ñeme nañ Laal xale.
Laal xale.
Mais liir yi sax dañ leen di indil ay liir yoo xam ne ay un mois lañ am, seen jafe-jafe vraiment ñu koy saafara si kàttanu Yàlla daal.
Macha Allah. Jërëjëf docteur Maodo Ndao, numéro yaa ngi noonu ci écran bi, bind bi leer na, dijj na te amul problème quoi. Bu dee problème am na ci yow la, mais docteur Maodo Ndao, hépatite B nag di nga ko faj?
Waaw, hépatite dañ koy traité.
Dañ koy
Actuellement ni am nañ si ku nekk sous traitement ba macha Allah. Bi mu defee analyse yi dañ ko ni macha Allah affaire yi jaar na yoon daal.
Drépano nag?
Waaw, drépano macha Allah tamit. Am nañ si benn SS boo xam ni vraiment temps yi macha Allah Yàlla moo ngi koy defal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Donc yooyu yëpp ñuy woo malade yi pour ñu ñëw vraiment ñu jàpp leen si li ñu Yàlla baaxee daal.
Cancer moom mënoo ci
Waaw, cancer moom am nañ, guérir nañ cancer du sein boo xam ne ñoo dëkk. Anta mi ngi may dégg.
Waaw.
2009 laa ko fajoon cancer du sein, dugal nañ ko ñaata yoon bloc génne ko. 2009 ba léegi muy dund.
Barke Rasul.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla.
Lu ko neex lekk.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah. Kon ñu jàpp ne mën ngaa faj cancer quoi.
Dama ko faj ba mu wér.
Faj ba mu wér.
Ba mu wér si kàttanu Yàlla.
Diabète?
Diabète moom macha Allah li ñu si am si ñoo xam ni Yàlla suturaal na leen, kenn xamul nu mu toll. Depuis 2002 yaa ngi fàttaliku émission bi nga enregistré woon te Thiès. Boobu dafa amoon woote.
Waaw.
Am na benn femme, yaa ngi fàttaliku, bu woote woon depuis France doon wax ni di la wax ni dafay indi témoignage.
Ma xam naa.
Mu ne la maam moom jabetam docteur Maodo Ndao moo ko faj.
Temps
Yaa ngi fàttaliku. Waaw, boobu dafa amoon woote émission bi. Donc macha Allah daal. Donc loolu ñoo ngi si def ay résultats.
Am na mas a fekk tamit koo xam docteur la woon.
Très bien, voilà.
Témoignage, Te musul gis.
Voilà, Maymouna Sarr, yaayu jaboot. Voilà, yaayu jaboot Maymouna Sarr. Maymouna Sarr au miracle bi dafa wàcc Saint-Louis, moom da ko gëm ba nga xam ni pochetam buy tukki sax da koy dugal si pochetam. Dafa wàcc Saint-Louis rek gis benn pël buy daanu foofu ci biir garage.
Mu may ko.
Nit ñu wér ko, mu ni xajal leen ma, xajal leen ma, mu ni xajal rek, mu génne eau bi rek da ko wis rek, 3 minutes waa ji jóg toog. Gars yi topp ko, mun leen yii man xaw ma dara de, kii au miracle docteur Maodo Ndao dong la, moom sama ngànnaay la. Nee na commencé joxe numéro yi. Dañu gisee après mu ma koy wax daal.
Lu baax Moom solo lu baax li naan lu baax moom boo koy moo lay jaay quoi.
Macha Allah.
Léegi jëmmu faiblesse sexuelle kese ci ngóor.
Waaw.
Ku bokk ak pommade ñëw bëgg koo traité nag, loo ko mënal?
Waa, dañ si jàppale ay nit. Ba ci mocc sax si téléphone.
Da ngay mocc ci téléphone.
Téléphone, donc fii ba Europe ñoo ngi mocc ay nit seen faiblesse sexuelle.
Ay contact xalaat Yooyu yëpp mën nga koo defal loolu.
Dañ koy dindi. Takk xala moom dañ koy dindi, mais faiblesse sexuelle dafa am paramètres yu bëri yu si nekk. Ñi nga xam ne dañu gàllankooru ci wàllu siti.
Siti.
Ñi nga xam ni dañu am yenn maladie chronique yi comme yi ñu doon wax ni ay diabète. Ñi nga xam ne dañu am prostate. Donc wala nerf sciatique wala ndigg luy metti jàpp leen. Xam nga bu ñu nee góor rek mooy ndigg. Wala ñi nga xam dañu am constipation chronique, nga xam ni góor dëgg-dëgg pour mu mën a sëy normalement dafa war di dem toilette.
Di dem toilette.
Waaw, normal.
Mais am na sëriñ soo xam ne tamit dafa mel ne bu fa nit di faju ñoom day mel ne biir bu daw rek lan la resal de, lijjanti biir bu daw rek pare.
Ah non, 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 non.
Ne la sa biir day tekkee.
Mën nga Ah non, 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 mën nga digérer te sa biir du daw. Mais daal lu ma la bëgg a xamal mooy, wax dëgg Yàlla, kooku moom Yàlla dañu coo dénk ay secret. Def naa gamme miracle TGV bi sax.
TGV bi, waaw.
Actuellement nii mi ngi ci, mi ngi Tektal boutique.
Mi ngi Tektal boutique.
Mais am na yeneen yoo xam ni vraiment ay secret la yoo xam ni sur consultation.
51 Oumou Ndour, waaw.
Waaw, sans compter nag ñi nga xam ni waa dañoo gàllankooru ci wàllu rab. Bu ñuy tëdd sëy dañu nekk góor, mais bu ñu bëggoon yegg ak jigéen nii rek, buñ ko jubee rek, yëf yi day wàcc.
Ci wàllu rab. Yëf yi day
Su ko defee ñooñ dañ leen si jàppale. Sans compter ñi nga xam ni tamit ñi nga xam dañuy foye seen awra di def li ñuy wax masturbation. Loolu c'est très dangereux, parce que sidditu góor bi day dem ba rey awra bi. Su ko defee yow dootoo nekkati góor. Su ko defee yooyu lu jara moytu la, mais n'empêche ñi ngi siy dimbali askan wi ba Yàlla di leen
Mais ku ko def ba yàqule mën nga ko mënal nga ko dara.
Ah, mais ku ko def ba yàqule de, wax dëgg Yàlla dinañ la jàppale de, mais am nga mille chance pour mu bañ a baax daal. Li ñu siy conseil daal, ñi nga xam dañuy def masturbation, li si gën mooy nga bàyyi ko. Su dee bi nga ko tàmbalee yàggul, bàyyil.
Donc ñu jéem la jàppale daal.
Mais lu yàgg bu continuer.
Ñi sax moom am na gars yi mënatuñ koo bàyyi, mais c'est dangereux. Yow yaa ngi yor da jabar, tukki benn at dong nga nekk, xam nga, mais dañu dem ba lor seen bopp daal.
Moo tax
Waaw, mais terewul rek ñoo ngi leen si jàppale. Am na yeneen garab yoo xam ni ay secret la yoo xam ne si cabinet bi la nekk. Ñii ñëw consultation ñu koy am.
Mais ku koy def xanaa loolu du wér de ak wér carrément de.
Non, loolu moom wàllu seytaan da si, xam nga, c'est psychologie, mais lépp seytaane la rek. Moo tax koo si ñaanal tamit du question jox garab tamit, mais il faut nga ñaanal ko ci wàllu baatin pour seytaane bi ko si xiir mën a tàqaloo. Mi ngi mel ni ñuy tox cigarette wala ñuy naan sàngara.
Am na ñu am jabar di masturbé wala?
Am na kii, am na. Am na ñoo xam ni seytaane rek dañ dem ba taamu ko quoi. Seen jabar day nekk si kër gi sax ñu koy def.
Ñu koy def.
Donc musiba la daal.
Ok, ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal nit foo mën di toll dee léemu di xëy daal di jàpp di jàng alxuraan, xam nga. Xëy bàyyeeku noonu rek ci neen moom day ëpp bu baax a baax. Docteur Maodo Ndao, léegi nag wax nga ci wàllum am doom laa naroon dugg. Dugg nga fa. Ñëw bëggoon naa dugg ci kiis nag, ko bëgg kiis.
Waaw, macha Allah, dañu am kiis boo xam ni wax dëgg Yàlla si lu ñu suñu waajur bàyyee rek. Damay wax ni kele la passe partout. Waaw, lu ma soxla rek. Loolu dama bon si ñaane Yàlla, vraiment Yàlla damay nangu. Sans compter nag secret yi nga xam ne mag ñi dañ ko fee bàyyi. Mag ñi am na kiis yu ñu daan bind yoo xam ne talaata lañ koy bind, nga naan ko fajaru àjjuma. Loolu ñoo ngi koy defal xale yi, Yàlla di ubbi seen dënn, di ubbi seen xel, dañuy dem ba macha Allah sax vraiment. Mi ngi noonu daal.
Yal na Yàlla barkeel.
Yal na Yàlla dollee barkeel.
Macha Allah, jërëjëf docteur Maodo Ndao. Dégg ngeen yim dugg yu am solo yoo xam ne nag kii ñëw na ci wàllu am doom. Ñëw na ci cat nag, nu def moom cat?
Waaw, macha Allah.
Parce que ñi koy am moom parfois dañ koy xeeb.
Waaw.
Mais sëriñ si duñ ko xeeb.
Waaw, non, cat moom baaxul. Cat moom wax dëgg Yàlla, ku si nekk rek boo xëyee suba war nga muslu si wàllu cat daal. Moo xam si wàllu ñaan la, moo xam si càngat yooyu def. Mais daal suñu cabinet am na sur place ay càngat yoo xam ni bagaasu mag ñi ñoo fa nekk.
Bagaasu mag ñi la.
Bagaasu mag ñi ñoo fa ne.
ay ubbeekoo
Su ko defee ku ñëw dina la defal ay càngat yoo xam ni Yàlla mën na la dollee musal si cat, jox la li nga yóbbu si secret kursi yoog laxat jaakum, si fatiha wa in yakaado fatiha laxat jaakum. Nga xam ni sama soppe ba sëñ, gis nga mbir mi baatin da see laxasu. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mi tëdd naa guddi, mu feeñu ma ni ma looy fajati boole si ñaari garab yi. Bi ma gëstoo ñaari garab yooyu, mais kenn mësu koo gis, muy yu doy waar. Sama wëlëre sëñ imam Assane Cissé Feeñu ma guddi, jox ma secret ni ma aaya faatee bu ne dugal si laxat jaa akum, defe ko nangam ak nangam ak nangam.
Imam Assane Cissé.
Ma si après ma siy ñaanal sama bopp, di si ñaanal askan wi, di gis résultat yi. Man daal bagage yi moom secret mag ñi la, barke mag ñi rek moo si laxasu.
Moo ci Macha Allah, jërëjëf docteur Maodo Ndao, li nga wax am na solo bu baax a baax.
Macha Allah.
Kon yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin.
Léegi bi mu bëggoon ñëw mooy ku bokkut ak bayra nit, bayra njaay nag.
Waaw, Bayra Njaay moom, xam nga Abdourahman bunu Awf dafa bokkoon si 10 saaba yi Yàlla dig àjjana fekk ñu ngi dund. Abdourahman ibnu Awf da cee bokk. Yàlla yonent bi wax si benn hadis ni kulu taajir fajir illa Abubakrin Sadiq wa Abdourahman bun Awf. Mu ni bépp commerce sànku na ba mu des bosu Abdourahman ibnu Awf ak Abubakrin Sadiq. Su ko defee foofu secret dafa nekk boo xam ni ci loolu noonu ñoo ngi si jàppale ñi nga xam dañuy def wàllu commerce.
Commerce.
Sans compter li nga xam ni alxuraan la nag. Waaw, diggante Fatiha, zuyina linaas, suma anzala mi ma la wax, Muhammadu Rasulullah, law anzalna, alam nashra. Loolu moom secret góor gi la woon sa mbaab. Donc ñu ngi koy dimbalee askan wi daal. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni rek ñi nga xam ne ñoo ngi jëflante ñoom lañ koy jox si kàttanu Yàlla.
Mooy ak ñi jaay parking oto yeeg yëpp.
Waaw, ñoom ñëpp dañ leen di jàppale, Yàlla di gën defar seen biir.
Gën a defar.
Mais li ma la bëgg xamal daal, ticket consultation mii dong dong ñu may la au miracle ak sunguf bi muy àndal booy sangu, nit ñaa ngi si muslu di ci ubbeeku.
Di ci ubbeeku.
Waaw, te après dañ la koy wax daal.
Ticket consultation ñaata la wala?
Ticket bi 4000 la.
4000.
Waaw, suñ la seetee nag wax la faj bi ñaata la, wax la li ngay avance. Mais daal méttiwul. Ñun moom wax dëgg Yàlla suñuy yëf méttiwul, parce que dañu taxaw rek xam ne lii mission la, Yàlla moo ñu ko dénk, ñu siy dimbali askan wi.
Dimbali ci askan.
Ku am dina faju, ku amul dina faju.
Ku am dina faju. Jërëjëf Maodo Ndao, vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci dalal la. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ngeen abonné Tektal TV de ci YouTube bi. Bu ko abonné wul, bu la neexee dugal YouTube rek nga bind Tektal TV rek, émission bu bees di boo am nga di ko gis. Tektal nag abonné ci amul fay, bés fu rouge fi ñu bind abonné la rek nga abonné, doo ci fay dara. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, ndax njëriñ la yor nag. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel, Instagram Tektal TV Cheikh Talif, TikTok Cheikh Talif, foo nu làmboo daj ñu bu baax a baax. Docteur Maodo Ndao, léegi ginnaaw bi nu waxtu bi dabee, looy tàggoo bu dul tàggoo taw ak koy sant ak gërëm Ak looy wax waa Mauritanie ne jamono ji moom di nga leen jox seen wàll ba mu doy.
Waaw, ok, di Cheikh, jërëjëf. Di wax waa Nouakchott que ni maa ngi ñëw, incha Allahu rabbi. Nañu jokkoo rek soxna Mami Ndiaye, xam naa yàggatul dara, si ay fan yu néew rek. Si 40 44 88 18 03, ñu dog jokkoo ak soxna Mami Ndiaye. Vraiment mën na leen jox sax jour bi nga xam ne incha Allahu rabbi dinañ ñëw pour jàppale Mauritanie yëpp si seeni jafe-jafe daal. Moo xam zahir la, moo xam baatin. Di ñaan rek Yàlla suñu borom, damay faral di sama salaatu boobu nga xam ne rek, xam nga lu waay bëgg rek na ko jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne suñu borom, mbindaa fonu Yàlla bu noyyi ak fu mu mën a ne, yal na nga ko dolle te dotti mu yërmande, mu ca xéewal, teraanga ak tedd nga ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak njaboot.
Macha Allah.
Ma ne waat suñu borom, julli gi nga julli yow suñu borom mu màgg mu sell mi, yow julli gi nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yal na dotteeku si sama noyyi gi, dotteeku waale si noyyi mi daa kon yi nga sàkk yépp, mu yërmande, mu ca xéewal, teraanga ak tedd nga ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak njabootam. Di tàllal sunu loxo di yaakaar sa mbaax, di tàllal sunu loxo di yaakaar sa yërmande, di tàllal sunu loxo di yaakaar sa ndimbal, di tàllal sunu loxo di yaakaar sa njëgal, di tàllal sunu loxo di yaakaar sa ñeewanti. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Amin. Jërëjëf, kooku mooy docteur Maodo Ndao. Jërëjëf, gërëm nañ ñi seetaan Tektal TV bu baax. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, di suñu xarit, suñu lépp. Yéen ñu àddina ak li ci biir ñu allemand bi mi ngi mokk de, maa ngi commencé fàtte ndànk-ndànk, mais mi ngi ñëwaat. Ousseynou Ly, gërëm nañ tam Pierre Hussard, allemand bi moom mokk na. Pierre Hussard di ko jaale papaam bi fi jógee, François Hussard, ak waa présidence yëpp jaale nañ leen ko, président Macky Sall ak ñëpp ñi nga xam ne que liggéeyal na Sénégal ci lu bëri, ak Clotilde Hussard ak Marie Jo, Maria Marie Jo, ah Marianne la tudd, waaw, Marianne doomu Clotilde Hussard la. Gën si ngi leen digaale yéen ñëpp ah ci François Hussard bu baax a baax, président Assemblée nationale bi fi nekkoon, Moustapha Niass, assemblée bi weesu, moom it jaale nañ kooku, léppam la woon, ak ñëpp ñi nga xam ne que doon nañ dégg François Hussard muy liggéeyal Sénégal ci lu baax te ànd ak noppi, ànd ak dal, mën a liggéey ak Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ah ak président Macky Sall yëpp. Noppi moo waral lool, di leen noppi. Gisoo xamilaam sax bi mu noppee affaire am dafa baax. Africain yi dañ noppi di wax ndànk tey dal, noppi dafa baax. Pierre Hussard, gërëm nañ la. Gërëm nañ tamit Mami d'enfant France, Paris, Espagne, Mangasa Cheikh Sidi Mokhtar Mangasa mi ngi Paris, gërëm nañ ko baax. Sayer Fall Espagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Malick Jité Grèce ak Fatou Diop Amérique, Modou Samb Amérique. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bëgg Tektal TV bu baax a baax. Yomb mujj ci biir émission bi, docteur Maodo Ndao, 77 713 41 03, 77 713 41 03. Beneen bi 40 bi ci Mauritanie, 44 88 18 03. Numéro docteur Maodo Ndao mi ngi noonu ci écran bi, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, waaye Yàlla nga xam tëlum dara te mën lépp. WhatsApp bi tamit mi ngi dox, nga insisté bu baax a baax. Gërëm nañ Baye Massamba Diop ci équipe technique bi, maa ndaway magam Cheikh Abdou rakam moom mi kan yaayam am saay ba Massamba Sima Diop Sima mooy maamam. Gërëm nañ Petit Sow Gaw Sow mère Khady Ndiaye yaayam, docteur Wade bu Ganga Wade. Gërëm nañ tamit sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye ak Cheikh Tidiane xaritam. Gërëm nañ tamit soxna May Diop ci réalisation bi, soxna Faat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate, Maam Jaxat. Xewal dikk loraange nag, Tektal TV télé tollu ko fii. Xewal dikk loraange nag, docteur Maodo Ndao, ku la ñëw yow?
Ah, man day Gora Gueye moom a ñëw.
Gora Gueye.
Sama rakk jabar.
Sa rakk jabar.
Mais mi ngi ñëw yu rafet, macha Allah.
Macha Allah, nice. Man Sam Couture, Mamadou Ndiaye Diop, gis nga.
Mooy GBS.
Eh ba daal gis nga Mamadou Ndiaye Diop, ah Sam Couture moom la ñëwal taxawal.
GBS Couture.
GBS Couture, Mamadou Ndiaye Diop, 645 01 73, mi ngi ci école Khadim Rassoul. Booy dem rek Derklé, cité naa ci kaw tali bi, nga dis ko soxla foofu, mu ñëwaat yu rafet nga am classe personnel yëpp fa leen ñëwee ak soxla Diop. Gërëm nañ ko. Tektal TV, xew dikk loraange, jërëjëf.